Waaw, salaam salaam. Choumi TV, sama gars yi, salaam salaam, nuyu naa leen, nuyu naa leen yéen ñëpp. J'espère que yéen ñëpp a ngi si jàmm. Waaw, j'espère que sama live bi fekkaat na leen si jàmm comme d'hab. Yéen a ma gën a xam, sama gars yi, Choumi di leen nuyu, di leen bëggee, di leen kontaanee lu bari bari doole. You know what I'm saying? Di leen ñaanal jàmm ak salaam fu ngeen mënta nekk seen àdduna rek. Choumi mi ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, sama gars yi. Waaw, Choumi TV ñëwaat comme d'hab rek pour def li ma daan def chaque fois, ñëw pour waxtaanee waat ci série bu bees bi, série Borom Kër de la maison de production Evenprod. Su ma juumul, ñu ngi ci troisième épisode yi, mooy troisième épisode. Mais série bi nag, li ma ci gën a yéem mooy sincèrement dafa teel a bëri ay suspense quoi. Déjà rek premier épisode bi, ñu ci bëri si yéen ñi ma dégg jour bu ma ñëwee pour wax ci, c'était, j'étais même pas venu sax pour critiquer Evenprod, mais j'étais un peu choqué tamit ci benn côté quoi. Une nouvelle série boo xamante ne kiñ ko tuddee, boo xool premier épisode bi dañ ko teel a éliminé. Mu doon benn affaire boo xamante ne nag ça m'avait un peu choqué. Ma ñëwoon nag pour laajte quoi lan moo waraloon loolu. Waaw, ñi ngi ci troisième épisode. Troisième épisode bi aussi, sama gars yi, ma gisaat ci beneen affaire boo xamante ne vraiment c'est un peu impressionnant aussi ci benn côté. Xaw ma nag maison de production bi ñoom lan lañ ci jublu, mais daal affaire bi jaaxal na ma quoi. Yéen a ma gën a xam, Evenprod dañoo mën a bind film, moo tax mënoo leen critiquer à 100% quoi. Soo leen critiquer, après fin au série bi yow yaay rus rek, parce que ki nga xamante ne moo bind filmam xëy na dafa am lu mu programmé, loo lu mu xam loo xamul yow. Waaw, kon dañ toog rek seetaan. Waaw, Choumi TV di leen nuyu, TV di leen nuyu bu baax a baax, sama gars yi. Waaw, di leen wax ni yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi door a découvrir page bi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi, mais aussi di waxtaanee ci série yi. Kon képp koo xamante ne li may def ça t'intéresse rek, Choumi mi ngi lay ñaan, sama gars yi, nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi, activer cloche de notification bi, comme ça à chaque fois ngay jot samay news. Pour yéen ñi nga xamante ni yéen a demoon ci page bi ñëwaat, kër gi seen kër la, min ngeen ko lool. Choumi mi ngi leen wax rek ne leen, sama gars yi, vous êtes la re-bienvenue. Waaw, di leen wax ni welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ni comme rek ñu ngi koy faral defee à chaque fois. Waaw, encore une fois, Choumi di leen ko rappeler ne sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu laa leen di ñaan rek. Chaque fois soo leen seetaanee samay vidéo rek, bësal leen ma ko. J'aime bi nu mu gën a bëree rek gën ma arrangé, parce que mooy may Choumi TV doole, moo koy may visibilité. Waaw, kon bouton j'aime boobu noonu lu mu gën a bëri rek gën a baax. Waaw, gis naa ne nag tey moom sama gars yi yéex nañu ñëw, mais amul problème. Waaw, ñun ñu teel a dugg nii nañu commencé rek. Man noonu laay fonctionner quoi. Ñun ñu teel a ñëw nii nañu commencé rek. Waaw, ku ñëw rek incha Allah dinañ fi fekk. Waaw, mais yéen a ma gën a xam Choumi. Man chaque fois balaa may commencé hymne national bi, miin ngeen ko léegi, damay nuyu sama gars yi ba pare. Waaw, ñi nga xamante ne c'est la famille quoi, ma nuyoo fii ba pare.
Waaw, ñëw fii Mandiaye Loum. Mandiaye Loum, tey nag moom da ngaa teel a ñëw quoi. Yow moom lu ci bëri da ngay yéex a ñëw wala sax yenn saa yi du ma la gis, mais tey moom da ngaa teel a teew. Nee na salut Choumi, nuyu naa la lu bari. Salut Mandiaye, fay naa la. Waaw, fay naa la bu baax a baax mon frère, j'espère que ni tout va bien, yaa ngi si jàmm. Waaw, ziar naa la bu baax. Waaw, ñu ñëw fii Pa Modou Mbaw. Pa Modou Mbaw nee na ma ah bon bi ba sama affaire dafa xaw a ngande tey sax. Waaw, mais ba tuuti rek, affaire dafa xaw a rëy sax. Waaw, Pa Modou Mbaw, Pa Modou Mbaw nee na ma hello bro. Waaw Pa Modou, ziar naa la, ziar naa la, j'espère que yaa ngi si jàmm mon frère, nuyu naa la bu baax a baax, j'espère que ni lépp jàmm. Welcome back to the channel my brother. Yow moom chaque jour da ngay teew quoi, moom ci page bi nga bokk carrément. Waaw, sama waa ji Bassa Coulibaly, nuyu naa la. Bassa borom chaîne bi nee na asalaamaaleykum Choumi, ziar naa la ak internet yi. Waaw, fay naa la Bassa, fay naa la, fay naa la lu bari doole ak lu am jom. Welcome back to the channel my man. Waaw, chaîne bi yow moom kenn dootu la présenté. Fatima Fall sama jigéen nee na salut mon frère, ça va? Salut Fatima sama jigéen, je vais bien alhamdulilah, j'espère que yaa ngi si jàmm, nuyu naa la bu baax a baax Fatima. Waaw, ñëw fi Wolimata Sall moom it comme Bassa Coulibaly rek moom noo def mu teew quoi. Wolimata Sall nee na ma ça va Wolimata, nuyu naa la. Chaque jour nii lay nuyoo quoi, signe bi ñetti signe yi rek lay nuyoo. Maa leen nuyu bu baax sama jigéen, j'espère que yaa ngi si jàmm, ziar naa la, welcome back to the channel. Waaw, ñu ñëw fii Fat Bintou Diaw. Fat Bintou Diaw aussi sama jigéen la, léegi mi ngi ci biir moom ak Wolimata Sall, fu ma gëstoo gis Wolimata seen ko fa quoi. Fat Bintou nee na ma coucou Choumi, ça va, j'espère lépp jàmm. Ça va Fat Bintou, maa ngi si jàmm alhamdulilah. Re-bienvenue sur la chaîne, welcome back to the channel. Waaw, mi ngi noonu, ñi ñëw dugg seegum sama gars yi, Choumi TV di leen nuyu. Waaw, di leen ko rappeler rek ne leen sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu, you know seen moo may doole, mooy may visibilité chaîne bi. Képp koo xamante ne yaa ngi may seetaan vidéo boobu mu di seetaan rek, je vous demande sama gars yi ngeen bësal ma ko, ngeen bañ ko fàtte. Waaw, ñu ñëw rek ñu waxtaanee ko fii mu gaaw. Ñu ngi ci épisode 3 pour le moment daal.
Nabou Diop. Nabou.
Maa ba jàmm la, yaa ngi may woo, maa ngi woon ci suuf.
Man kay sànq ba tey maa ngi lay woo.
Waaw, dama doon julli, après ma ne maa naa def quelques wérd, ma ñaanal Ousmane. Loolu
Man sax sama xel mi daa dem ci waa kër Ousmane. Seet naa ba seet, xam ne li sa bàjjen wax mooy dëgg. Dañuy dem foofu nga tenj jee foofu.
Tenj fan ci kër googu? Maa yaa ngi xoolaat li ngay wax. Keroog bu ñu fa demee lan la ñu def? Dañu toroxal. Léegi nga bëgg ñu delluwaat fa.
Déedéet déedéet, bu ma wax loolu de, bul ma wax loolu.
Maa nag, attends, je suis vraiment désolée, mais attanuma daal jël sama tànk bi tegaat ko kër googu, dëgg neex Yàlla, nga baal ma.
Kon da nga may leen li ñu
Waaw, mais nag man sincèrement man Choumi, li ma ci jaaxal mooy pourquoi tamit nga bëgg tënj ci kër googu. Man je pense pas que ni, waaw, sincèrement man nag Choumi, je ne pense pas que ni loolu problème la quoi. C'est pas, t'es pas forcé que ni da nga war a tënj foofu noonu. Mais nag yéen a ma gën a xam affaire u jigéen la, sûrement yaay ji day xalaat ni que ñii dañuy teg pexe pour sama doom bañ a am dara wala samay sët bañ a am dara, kon il faut que mu dem tënj ne fa dijj toog fa. Mais tamit sama gis-gis daal day gën a créer problème. Ak aussi sama mère boobu, mère Aïda moom nga xamante ne saa yi du maye dara, nga jug ne da ngay tënj, booy tënj kay mën nga tënj sa kër rek, man gisuma benn problème bu ci nekk ah, honnêtement.
Tiital la, yóbbu sa fit, seppi la ci miraas bi yaag sa doom nga wayadi, te du loolu nga bëggoon ah? Boo ko deful.
Waaw, mi ngi noonu, am ngeen dégg léegi mère bi loolu la ko wax nii quoi.
Xam nga ne man li yóbbu sama waaye Nag leen dafa am, man mënuma nekk di nekk foofu di xëccoo ak ñoom.
Ragal sûrement dañ koy seppi quoi.
Non, non.
Yow kan moo la di nga xëccoo? Yow xëccoo woo, li nga moom ngay jël. C'est ce qui te revient de droit. Yaa ngi may dégg? Te en plus yow boo bëggul, xale yi dañu bëgg.
Sincèrement kii moom gis naa ne affaire bi moom la gën a affecté quoi. Soo leen xool sax jooyam yi, gars yi ni ñuy jooy ak moom ni ñuy jooyee sax du benn. Jegoon papaam la nag déjà.
Waxee yow tamit arrêté sa jooy yi s'il te plaît, nga nelaw tuuti. Depuis démb ba tey nelawoo, saa yu ma jógee gis la nga toog di xoole.
Léegi ni ñuy def mooy dañuy avancer séquence Rokhaya, parce que Rokhaya moom miin nañ ko quoi, xam nañu sûrement day jooyaat rek. Moom mënul considérer ne que papa ji dem na quoi. Léegi ñu avancé ko fii tuuti, ñu ñëwaat fii ci kër gi quoi ak mère bi, ñu déglu ko fii ba xam.
Rokhaya, loolu yëpp dëgg la, mais bul mës a accuser sa bopp yow tamit. Sa papa jouram moo jot rek, et même su taxutoon xuloo bi, Jouram su jotee day dem.
Attends. Avancé.
Arrêtel si yi ngay wax yow tamit.
Xale yi seen alalu baay la, ñoo ko moom, te par force dañ koy récupérer ci. Te yow sax, yow mii, man daal, man Mati, dama bëgg nga déglu ma. Yow mii yaa ngi xalaat li ngay wax. Sa cër bu la neexee nga gedd ko. Tey ji xale yi bu nu màggoon ne la suñu baay la.
Waaw, sincèrement nag, man moom daal booy su ma ko doon conseillé daal, dama ko wax xam nga rek mu dem ci kër googu. Mais yéen a ma gën a xam, comme que film la. Film moom à chaque fois noo def, ki ko bind day jéem a créer aussi benn suspense ci film bi. Mais tënj, c'est pas forcé pour nga dem ci kër ñi nga xamante nii, you know what I'm saying, mooy say wujj pour tënjee fa quoi. Mën nga tënji sa kër parce que l'islam atte na ko ba pare, sëy bi amoon na ay seere. Yow nu mu mënti demee, yow quoi qu'il en soit, yow da ngay dond quoi, say doom dañuy dond. Man loolu laa gëm. Waaye lii moom mën naa ñàkk. Waaye ñu ñëw fii ñu liir sama gars yi door a dugg si. Waaw, Caprice Femelle moom ci abonné yi la bokk, nee na bonsoir Caprice, nuyu naa la, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Welcome back to the channel. Nuyu naa la, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Waaw, ñu ñëw fii, Mandiaye Loum nee na série bu teel a bëri coow. Ah, série bu teel a bëri coow la de, dafa teel a bëri coow nag quoi, dafa teel a bëri coow quoi, dafa teel a bëri coow, série bu teel a bëri suspense la nag. Waaw, ñu ñëw fii, Ndeela Ngom nee na salaam Choumi, ziar naa la. Ndeela, maa ngi lay fay, ziar naa la bu baax Ndeela sama jigéen, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Waaw, kontaan naa ci yow ci li nga teewaat wax ni welcome back, kontaan naa ci yow. Ñëw fii, Caprice Femelle nee na c'est pas conseillé de faire le voyage chez son mari, mais aada la rek. Si si si, moom laa wax léegi rek ne c'est pas forcé quoi. Ci man sax ànduma ci quoi. Sincèrement, je suis pas d'accord, je suis pas d'accord ci voyage boobu. Dem pour ne da nga fay denc après pour lan? Pour gën a créer problème, gën a compliquer affaire bi. Mën naa ñàkk, mën nga toog fi nga toog rek, du tee li nga war a am da nga koy am quoi. Mais film la rek, yéen a ma gën a xam, gars yi dañuy créer suspense. Ñu ñëw fi, Pa Modou Mbow, ziar naa la, ziar naa la bu baax mon frère, welcome back to the channel. Non, nee na non, Miras beneen affaire la. Si si si, Miras kay beneen affaire la. Chaque fois man Miras bu bëriwul coow sax gisuma ko. Sincèrement man su Miras yi ma xam yëpp day bëri coow. Ah, Miras bu bëriwul coow man de est-ce que mës naa ko gis? Ñëw fii, Bassa Coulibaly nee na kii mooy Nabou, la fille de Koña la cogneuse, la fille de Koña la cogneuse. Ah, loolu de man bëgg naa ci xam dara quoi. Kan mooy la Koña, la fille de Koña? Kan mooy Koña la cogneuse? Bëgg naa ci xam dara. Biba nee na salaam Choumi family, salaam Biba, nuyu naa la, ziar naa la, j'espère que ne yaa ngi si jàmm, nuyu naa la bu baax a baax, welcome back.
Te yow it ñoom bu dee ñoom manqué seen manqué bopp, waya di ba xamaluñu seen jëkkër dara, seen jëkkër jël léppam nëbb leen ko. Waaye yow loo ci man? Loo ci man? Sa yoon nekku ci di. Te gis nga wax ji mooy sëy bi yaa ko sa yoon. Sa jëkkër takk la, nopp la, bëgg la, def la gauche am, def la droite am. Tey jii nag bu deewee yaay dem nag ba toog ne ràcc ci diggu kii. Te yow ñaari cër nga fa am de.
Ay yaay, yaay, seetal li ngay wax.
Ñaari cër nga fa am. Ay siix yu góor nga fa am. Te yow boo ko bàyyee, man duma ko bàyyi, ndax sama sët yi maa leen di lijjanti ba ñu jël li ñu moom.
Yaay, li nga wax yépp dëgg la, je suis d'accord, mais man maa fi nekkul di dem di xëccoo ay alal. Xam nga man fu mu ne nii, li Ousmane dem rek man doy na ma. Ay xëccoo man alal bi du problème ci man. Ay affaire de miraas, coowal miraas, yaay dimbali ma tegal wax ci si suuf ngir Yàlla.
Mbaa yëg nga ni suba dañ fay dem? Mbaa yëg nga ni suba fa lañ jëm? Xool, soo demul damay jël sama ñaari sët yi ànd ak ñoom ba ca seen kër baay, réegu fa ak ñoom.
C'est que sincèrement man Choumi sax li ma gën a gis, raison bi gën a waral mère bi di ko forcer pour mu dem, parce que gis ngeen ni première fois bu ñu njëkkee teew ci gàlle bi, jour dëj bi ci boppam, gis ngeen réaction ay wujjëm. Jour boobu noonu yaayam ji ñëw na toog présenté leen ne leen kii jabar la comme yéen. Gis ngeen coow li quoi. Yéen a ma gën a xam, jigéen chaque fois dafay bëgg di defanteeg ay moroomu jigéenam. Te moom sax soo leen xool moom ñoom la maaseel. Soo leen xool moom doomam ji ñi muy sëyal ñoo ko mag foofu. Kon moom mère yooyu di sëy ci kër bi la maaseel. Man Choumi dama gis ni sincèrement loolu mooy raison bi gën a waral mu bëgg dem pour defante. Dafa dem rek pour defante quoi, mais moom xam na ni bu toogee ci kër gi dina dond, xam na loolu, mais defante moo ko ci neex.
Waaw, sa waa Ibrahima Samb, nuyu naa la. Nee na salaam Choumi TV. Ibrahima, fay naa la. Salaam, maa ngi si jàmm. J'espère que ne yaa ngi si jàmm. Nuyu naa la bu baax a baax, mon frère, welcome back. Waaw, Bassa Coulibaly nee na Koña c'est sa mère. Ok, Koña mooy yaayam ko, Koña la cogneuse. Ok, léegi dégg naa la. Waaw, Ibrahima Samb moom gëmul lii moo tax. Waaw, si gëmul affaire yi quoi. Soo ko xoolee sax xam ne jigéen bu sell la, mais yaayam ji ma gis, yaayam ji de kuy jigéen buy defante la moom bu soo sonn.
Waaw yaay, baal ma, taxawal, wax nga dëgg. Léegi man xam nga man mënuma la bañal dara, lépp loo wax rek dama koy nangu. De toutes les façons sax laay woowoon na ma, nee na ma woon ne que ne dafa moo bëggoon ñëw jël si pour yóbbu ma ma tënj foofu. Léegi man maa ko waxoon mu may ma ma réfléchir. Léegi bàyyi ma woo ko, léegi su ma ko woowee après ma wax ko mu ñëw.
Baax na.
Ku bañ a dee ci nguur warut falu, ku bëgg a xaru suñ koy rendi warut yuuxu, ku bëgg a jooy na tooñ ku ko mën.
Ñu jëm avant séquence bi fii. Li ñu joué nii nag, ça existe à 100 % quoi, dafa am. Waaw, xale bi doomu mère bi moom, bàyyi ma avancé ko rek, ñëw ci beneen séquence bi topp.
Yaa ngi si jàmm?
Non.
Ana bébé Galaay?
Galaay, bébé Galaay mi fële day wër di taxawaalu, garage bi yëpp lay wër. Di tambaambalu topp mère crème rek.
Nee na ko bébé Galaay kii di magum jëm nga naan bébé Galaay.
Bébé Galaay moom nan laa ko waxee, maa ngi ñëw ba pare muy génn naan.
Waaw, ñu bëri ci yéen tamit boo leen seetlu dafa mel ni rangu, you know what I'm saying, dafa ñëw ci biir place bi aussi di nobanteeg patron place bi, parce que ki ngeen gis Doucouré moom mooy patron place bi quoi. Waaw, yéen a ma gën a xam, mais boobu ba léegi nag séquence yi fi jàll ba léegi leeral guñ ci lenn lu xaw a deep quoi, parce que su ma juumul benn yoon rek la feeñagum ci série bi aussi.
Day wër rek.
Lay xamul boppam waaye.
Galaay dafa neex. Mais yaa ngi nii.
Waaw. Yow moom doo changé.
Mais mi ngi taloo de.
Jege nga ma de, nu mu demee nii?
Yow yaa ngi baax de.
Bàyyi jayaate.
Mais nag bëggoon naa ñu waxtaan de. Pour tegal la lu garaaw.
Tegal ma dégg.
Très bien. Gaañ.
Waaw.
Yow Gilaay mënu la jàpp. Gilaay français la.
Galaay français.
Man safara bu tàng jër laa xamul lool si man.
Ah, kon Galaay da nga bëgg a wax ni français la, ndox la, yow yaay safara.
Bokkuñu.
Ok.
Lambal. Maa ngay lakk.
C'est vrai.
Lu neex. Te gis nga yow dama la war a jàpp. Lu garaaw. Alir bi may daw yow yaa ko attan. Xam nga milieu ngay daw.
Waaw.
Man maa ngi koy dund lu neex.
Kon milieu lañ nekk ñun ñaar.
Lu si gën a garaaw mooy yow ma lay tooñ. Nga yor sa posen ma këf.
Ah bon?
Yox.
Ok. Dëgg la.
Déggoo wala.
Dégg naa la bu baax.
Lu garaaw laa lay wax.
Dégg naa la. Ana Galaay? Galaay laa soxla ba pare.
Galaay dafa génn. Mais may ma sama chance ma jàpp la.
Yow loo bëgg fu mu toll nii? Jël ma quoi, nangu ma si loxo Galaay, jël ma nga bëgg.
Lu neex.
Ok.
Déggoo loolu.
Ok.
Loolu géem la. Gisoo loolu.
Gis naa loolu kay, même ma réfléchir tuuti xool.
Xalaat ñàkk la de.
Rombati rëcc.
Yàgg na.
Ok.
Gisoo loolu ay Galaay.
Non, kii moom bu la Yàlla na too ba nga génn ak moom.
Maa ngi
Gisuma la mbaaw.
Kaay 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 kaay, bul daw.
Dama dem tëgg.
Daw.
Waaw.
Nekk. Ba yaa ngi si jàmm, kaay, bul dem.
Loolu lan la?
Dama doon maasi quoi.
Da nga doon maas.
Sim nga.
Kii de yow laa ñëw di seet fii, mu raxas ay loxoom ba mu set, bool bi ngay lekkee. La raxas ay loxoom ba mu set, fas yéene see lekkee. Li nga doon wax yeggali ko.
Dégg ma li nga wax de.
Ma ni bool bi ngay lekkee la raxas ay loxoom ba mu set, fas yéene see lekkee. Li nga doon wax léegi wax ko. Waaw. Fii laa ñëw bébé di la Waaw.
Dama bëgg a lekk.
Non. Xam nga teg bool bi.
Waa ji mënu ma ko muñ quoi.
Mu yaakaar ni damay coob de.
Waaw.
Ma seen bool bi.
Waaw.
Dem bay dugal sama loxo ma xam ni setul ma rocci.
Asalaamaaleykum. Fu ñuy mujjee dina ko doxaane, bul sax sonn.
Sant ñëw toog leen. Soxna ko toog leen. Xam naa ñi ñu ngi ci kaw. Ma jéem a dugg woo leen. Na ko toogal.
Non, sincèrement lii dafa metti quoi. God damn.
Ah, kii mu
Mais nag man Choumi benn affaire laa mënu comprendre quoi, parce que même démb ba may seetaan épisode bi dama ci gis ay yeneen surprise yoo xamante ne vraiment dama ni mais ki nga xamante ne moo génn àdduna nan la mën a yóbbaale lii quoi.
Yéen ku leen yónni ci ñun ci kaw laa toll. Ñu leen seen ngeen di gëbër gëbëree di dugg ci biir kër. Fii amul dara, amatu leen fi dara. Ay waay, ngir Yàlla, restez chez vous. Xanaa amu leen kër? Lan la doo leen toog seen kër?
Soxna si, ñun de wax dëgg neex Yàlla, jàmm rek moo ñu indi.
Eh ouais, ndaw Samba. Parce que vous êtes encore revenu. Mais yéen yéen a ñàkk jom. Yéen ñu ñàkk jom ngeen.
Yéen, vous êtes des escrocs. Le fait que ngeen di jaabante, mais qu'est-ce que vous voulez?
Vraiment.
Qu'est-ce que vous nous voulez? Ak seen muuraayu seytaane yi. Yéen lan la? Mënoo leen.
Non, sincèrement nag ñoom ñoo ko compliqué quoi. Fay moom fii moom lu ngeen dégg yéen a ko teg seen bopp. Sincèrement kër gii moom loo leen fi dégg yéen a ko teg seen bopp. Déjà ñëpp xam nañ ne Aïda mi saa du may dara. Je sais pas sax, xaw ma ñaareelam bi nan la mën a sëyee ci biir kër gi yàgg fi nii ba am doom ak Aïda mi. Kii elle est vraiment problématique. Bee passé bi ngeen ñëwee ci gàll bi rek ñun ñëpp gis nañ ñu mujjee. Man su ma doon sama su doon man la du ma ñëwaat. Mën ngeen toog seen kër ba fu ñuy mujjee sëriñ ngañ xam la xew. Suñu waree séddale bu ñu leen joxu seen wàllu justice am na ci réew mi. Mais ñëw ci biir gàll bi tam pour créer problème, lu ngeen fi dégg yéen a ko teg seen bopp, ah vraiment.
Li nga def nii nit ku normal du ko def. Ñii war nga leen a jox cër xam ne say naw la lañ.
May ma jàmm.
Yaa ngi leen fekk ñu toog nuyu woo leen sax ubbi sa gémmiñ commencé wax ci seen kaw. Ah.
Ma neex lay def.
Yow li ma sa wax, yow li nga war a wax ñii yow. Xam nga lan la Mati, dama bëgg ngeen xoolaat seen toogaay. Ñii ngeen jox leen cër, ngeen respecté leen. Man sama ay wax du ma ko nëbb, du ma ko làq-làqal. Kii munu leen a muusa ko muccet ba nekkul seen wujj. Dañ leen a takk ci farata Yàlla sunna Muhammad, dañ ko takk ci farata ak sunna. Man nag maa jël sama ay responsabilité indi ko ci biir kër gi pour mu ñëw denc see fii comme yéen dafa muuru day denc.
Non, ça me surprend pas, surtout venant de toi. Tel que je te connais. Seytaane naafeq.
Rajim.
Yow. Xamoon naa ne kër Ousmane Fall bis buy tas.
Ay français damay dajji quoi, barki Yàlla.
Yaa koy tas.
Est-ce que Mati sa langage mën nga ko yemale? Dama lay xamal benn affaire. Gis nga ni nga respecté woon Ousmane sama grand frère. Boobu cër laa bëgg nga delloo ma ko boobu. Man du ma sa morom. Gis nga dama bëgg nga.
Eh mais ñu jàmm laa wax. Cër boobu boo ko soxla woon laa wax. Doo seetaan sa mag mu dugg ci yëfu ñàkk fayda yi di takk ay takk suuf.
Yéen ñaata yoon lañ leen wax ni leen fii takk suuf amu fi. Gis nga kii nii indi naa ko ci kër gi te fii lay toog. Man loolu moo ma intéressé woon, def naa ko. Mi ngi nii ànd ak ndeyam, ndeyam a ngi toog.
Kon dañ koo indil bon lay.
Su fekkee mën na nekk.
Nga teg ko fii.
Su fekkee mën na nekk.
Ay jaxal ak yooyu noonu. Moo ci des de. Manqué ba bëgg a dee. Xale bu ndaw ngay nangu ñu lay takk suuf. Yow mii rek pour lan ndax ngay nangu loolu? Da nga waroon dëggal sa bopp ñëw wujjeeg man. Waaye nag xoolal bu dee jabar nga tamit xamal yow tam neex le woo ndax sa jëkkër guddi guddi ci man lay fanaan. Waaw.
Bébé déglu ma, fii la ma nekk di ma wax ay yow ndox nga moom safara yow maanaam faye nga mën.
Moom mooy tàkk-tàkk bi.
Yéegal na ma ba si ay
Yaay tàkk, man maay ndox.
Loolu affaire seet la rek.
Dama sedd quoi, français laa man. Yow yaa tàkk. Kaay kaay. Ok.
Est-ce que ça va?
Non, même tuuti rek. Même tuuti rek.
Dafa mel ni patron da ko xam quoi.
Ma.
Yow waa ji dafa jaaxal quoi, bu ñu day jël ay bagages am.
Mais yaa ngi baax de. Alors xaaral ma bàyyi leen.
Waaw, dawal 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 dawal. Waaw, zéro zéro. Ana baas, ana baas.
Day jël ay bagages am ba du fi ne meer waa ji dafa neex. Waa léegi ñu ñëw fii ñu lire quelques commentaires fii rek. Parce que Coulibaly nee na ëmma xol bi rafet na lool lool na, mais day jël loxo bi seen mais moom cool na, mais loxo bi moo coolul. Non, moom kay lu mu romb day dem, lu mu romb day dem. Te yaayam ci boppam, yaayam mi ko jur xam na ko, yaayam xam na ni doomam day jël, xam na ni doomam day jël bu baax a baax. Waaye ñu ñëw fii, Pa Modou Mbow nee na non, ëmma bés bu duggee si rangu doo jaxaat sa yaay dara. Wax nga dëgg de, 2500 yi bu doon joxe sax dootu ko joxe kii rek. De man sax man dafa mel ni dama gis ni que rangu mi bëggul sax gaayan bi quoi. Sincèrement, sûrement da koy dóor, da koy doxaan rek. Man loolu laa gëm, ma gëm day doxaan waa ji. Waaw, parce que Coulibaly nee na Aïda Ndiaye lu muy yor kurus laa xamul. Non, moo jaaxal ñëpp, moo jaaxal ñëpp. Day wérdu quoi, ba pare ñaawal la ko làmmiñ, benn ñaaw làmmiñ boo xam ne non, man mère bi daf maa dépassé quoi. Ibrahima Sam nee na femme bi moo leen lan, sa message bi yeggul de.
Waaw. Bu ko woo, demal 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 demal. Xoolal. Non non non, garaaw garaaw. Baal
Kii war naa fi ñëw di la seet mu may doxaan naan ma ay tàq tàq sëf nee na yow doo ndox nga yow bi depuis kañ nga nekk.
Waa léegi ñu avancé séquence bi fii, doon jéem a doxaan rangu quoi, doon jéem a doxaan rangu. Ñu ñëw fii ci kër gi seen coow li déglu ba xam. Waaw, mère Aïda mi bëri na problème. God damn, mère bi moo metti.
Yéen mbas, yéen lan la? Yéen ci suba ba tey ñu ngi wax ak yéen ci ndànk, woo leen ci jàmm, ngeen ne du ngeen ci nangu. Baa xam ngeen ni terrain bi ngeen jëm ñun fa lañ mëne. Xam ngeen loolu. Fii ngeen ñu woo. Foofay sunu Foofu la ñu mënee nag.
Nañ ca dem. Nañu dem.
Yaay.
Yes, yaayam ji ma gis. Yaayam ji day may dara de.
Borom dëj bi mën na jooy dëjëm boppam.
Doxalal. Ma ne ko doxalal Nabou, doxalal.
Teel ma kii.
Nabou, loo bëgg?
Teel ma kii rek ma gis la. Mère Aïda, boo jotee ba am sa jëkkër muy fanaan sa gannaaw comme ni nga ko waxee di fëgg sa dënn, dama bëggee nga sante ko sama jëmm ji.
Ah, kon yow mën nga wax.
Loolu ngay laajte. Boo ma dégloo tuuti di nga ko xam.
Ayca.
Xam nga danga foog ne que ne wujj bi dañ la ko nëbb. Détrompe-toi ma chère. Gis nga yow yaa mujjee yëg ne dañ la takkal wujj ndax ñi la wër ñëpp xam nañ ko. Firnde bi nag mooy voyage bi sa jëkkër mujjee def te mu tàggu la, xamoo fu mu dem, xamoo ku mu àndal, xamoo nu mu demee. Teel boobu ma ñëw. Ñaareel tanta.
Mati, Mati, Mati.
Mati, c'est ça. Di nga jëlaale sa wàll yóbbaale. Danga ne yow yaay xaritu jëkkëram ki jëkkëram nopp.
Waaw, maa ngi nii.
Waaw, yow la de.
C'est moi.
Dëgg la kay, jéegu réseaux sociaux.
Menteuse.
Nee na ko maa ngi nii, man la.
Nëbb.
Ay.
Man la ñu takk ci suuf comme ni nga ko waxee. Waaye ci man la ñu amee jàmm.
Ah bon?
Benn.
Waaw, loolu nag soo leen di seetlu, soo leen di seetlu loolu dafa mel ni dëgg la. Dem man Chimi, loolu dama ko seetlu depuis premier épisode bi quoi. Depuis premier épisode bi da ngay sentir ne que paa bi jàmmam ji mu am ci dundam moom ci troisième femme bi la ko amee. Soo leen xool li ko génne àdduna ci biir këru aawam ak ñaareel bi la xëyee. Jour bu mu demee hôpital ñoom ñaar kenn fekk ko fa, kii la woo téléphone troisième femme bi mu ñëw, mun naa ne ci ay loxoom sax la seddee quoi. Pour vous dire que ni góor moom góor luy dalal xelam rek la bëgg, góor fu mu amee jàmm rek lay wër quoi. Li mu wax ni c'est, je suis tout à fait d'accord quoi. Sincèrement ci moom la amee woon jàmm.
Bi Ousmane mujjee ñëw indil la bijou yi, mais ba bijou yi neex na la mbaa xam nga ne maa la ko tànnal ndax ndeysaan Omri da doon wax ne que ne danga modde.
Du dëgg.
Amoo classe.
Kan moo modde man?
Seen jëkkër bi muy dem week-end di disparaître de long week-end. Pour yéen fan la nekkoon? Ah, wala yow da ngeen jàpp ne man du ma aaye. Aaye sur vous mes chers vieilles vipères.
La ilaha illallah.
Man maa ki doon aaye ba neex. Xam nga dafa leen ne woon du fête ay fin d'année ndax jullit la du ko fête. Yooyu nekkul ci.
Jamais fêté.
Ah waaw, wan man nag da ko doon fête. Dañ koy fête ba mu neex. Lenn nag naa leen ko yëgal. Na ma Yàlla baal ci ténj lañ nekk ma jëkkati sama baat bi ci kaw. Ousmane baal ma pap baal ma. Fii lay tënjeeg samay doom. Yéen a may déggam. Ma bëgg nag ngeen xajal ma nii ndax li ma xam dafa bëre ndax kër gii bu ngeen foogee ne da ngeen ma cee ëppale. Ah, vous vous trompez ah. May ma, may ma. Damay jàll. Da ngay def nii. Ñaareel da ngay def nii.
Yaa ngi bëgg a ëppal de.
Moom nu mu tudd ci sa Mati.
Mati.
Da ngay def nii.
Ku ne ñëw.
Yéen de tere ngeen de seen kër gi.
Indi doom boobu.
Yéen seen kër gi de dafa mel ni sa seen borom kër génnul àdduna, da ngeen di wujjee instant yi par force.
May liir ñu ñëw, may liir ñu ñëw.
Non, wujjee moom dina ko def par force, mënoo leen ci dara, par force da ngeen di wujjee. Lii ma gis nii, laa ilaaha, li ma gis nii du ay foo yow. Waa léegi sama gars yi ma lire fii ay quelques commentaires rek, ay quelques commentaires quoi. Ñu ñëw fii Bassa Coulibaly, fii lire naa ko pare. Ibrahima Samb nee na femme bi mooy fii moom tamit sa message bi yàggul quoi. Waaw, nee na wax dëgg Yàlla waroon nañoo toog seen kër, lu leen fi fekk ñoo ko teg seen bopp bilaay. Non, dëgg la, dëgg la, loolu laa sànq. Nee naa vraiment mun naa ñàkk quoi, mënoon nañ toog seen kër rek parce que lii dafa mel ni dañ ñëw pour defante quoi en fait. Yéen a ma gën a xam série la, il faut gars yi neexal ko. Waaye ñëw fi Bassa Coulibaly nee na Nabou bi mu nee Yàlla na ma Yàlla baal si ténj la ñu nekk, waruma yëkkati sama baat si kaw, mu ne Ousmane baal ma. Ñaareel bi di xool si kaw, loolu la mënul muñ. Non, ñaareel bi moom boo leen xool moom benn genre tubaab bu ñuul la rek ñaareel bi. Te moom boo xool sax rôle bi muy incarné nii ndey si nii rôle bi la yàgg incarné. Waaw, moom ñëpp xamee nañ ko madame oui oui wesh wesh yooyu la yàgg dund quoi. Depuis ñu yàgg ko seetaan tur bu jànqee ba léegi nii la mës a mel. Waaw, Bassa Coulibaly nee na ñetteel bi de li mu xam moo bari et ce n'est pas pour rien Ousmane Fall woolu ko hôpital dina leen régler de. Non, moom kay dama ragal sax est-ce que sax Ousmane Fall jëlul kayitu kër gi def ko ci turam sax. Parce que ñu ci bëri si yéen dégg ngeen ni ko Ousmane Fall doon wooyee jour boobu, xaw ma nu mu ko wooyee noonu, xaw ma la reine de mon cœur, xaw ma.
Waaw, bis bu Ousmane Fall jëlee kayitu kër gi def ko ci turu ndaw si, coow li dina gën a bëri ci famille bi nag. Ñëw fi Pa Modou Mbow nee na père bi ragal naa jox na troisième épouse ak ji alalam bi. Waaw, moom laa wax léegi, mun naa am na ñu demee sax moom la jox xaalisam yëpp, ah, ba ci kër gi ñuy yeewoo nii sax am na ñu demee turam moo ci nekk.
Heure bi teel ngaa yow de ba jàmm.
Mi ngi leen koy wax sax, nee naa leen lu ma xam dafa bëri.
Sa yëpp nga ma de. Yow man su may jóg fajar gi di préparer fajar pour julli boobu dina fekk yaa ngi xandoor. Nga naan ma ay.
Waaw, léegi séquence bii nii fii dama koy avancer tuuti parce que fii nii sax booy xool li gën a waral séquence bi am après dafa am lu ci topp quoi. Lu ci topp nag man affaire boobu laa comprendre parce que gis ngeen papa jiit lem bi mooy père bi nga xamante ne dafa tëdd seen xaalis, you know seen turiyande ko lekk ko ba pare di leen gëmloo ne seen yaay bàyyi fi dara. Mais moom xale bu jigéen bii nii moom loolu la gëm, mais sœuram bii moom gëmul loolu quoi. Dafa gëm ni que seen yaay dafa amoon alal, daf ko fi bàyyi, paa bi lekk ko. Waaw, léegi nag séquence bi ci topp, il paraît dafa am luy xew foofu, mais dinañ ci ñëwaat. Mais nañu avancer séquence bii rek parce que ay waxtaanu jigéen la rek quoi en fait.
Maman, yow li ma lay seet yëpp nekk yaa ngi fii tëdd. Qu'est-ce que tu as? Da nga feebar?
Oh non, ok, j'ai rien, ça va.
J'ai rien nga ñëw tëdd fii nga sangu sa mbaaju lëlu nii, lan la maman?
Tout à l'heure, Rokhaya, ça va, je te dis. Et toi, ça va?
Maman, doo ma ne li sama ñetteelu papa bi ñëw te ñu moom moo la mettre dans cet état là.
Non, góor nag booy xool góor dafa xaw a lëndëm quoi. Boo leen xool sûrement père bi da ko doon gëmloo naan ko yaay sama ñaareel, yaay sama xarit, ci yow rek laa yem. Ndeke père bi takk na troisième ci suuf ba am fa ay seex te waxu leen lu xew quoi.
Il m'a trahi. Dafa tas sama yaakaar.
Maman, loolu jàll na, bul gaañ sa bopp, ne te mets pas dans cet état là yow tamit.
Fii la daan toog sama kaw lal dama duma mës a takkaat beneen jabar bu dul yow. Fii la daan toog sama kaw lal di ma wax que man j'étais l'élu de son cœur, qui n'avait pas besoin d'une autre femme. Sa papa ak ni mu amee personnalité, sa papa ak ni ma ko bëggee woon, sa papa ak fi ñu jaar. Je pouvais même pas imaginer qu'un jour dina ma dem takk beneen jigéen bay am ak moom doom.
En parlant de lui.
Waaye loolu ay wax la rek, ay wax la rek. Ñun gis nañ fi Saneex, mos naa ko wax ne Saneex fii la fi toogoon fii, you know what I'm saying, def déclaration am. Fàtte naa sax awam bi nan la tuddati. Mu toog ne waaw, xaw ma Sadia, xaw ma Sadia. Mu toog ne man Sadia du ma mës a takk deuxième fois, man Saneex góoru benn jabar laa. Toog ci plateau yi fu ne ay ngoonal ak fu ne tagg jabar ji, dugg na fii génn fii, tey mi ngi ci ñaari jabar. Saneex mel pour wax la rek ne la loolu ay wax la rek. Góor boo la naan ay du ma la mës a takkal wujj, xëy na dafa bëgg lu la neex rek. Man ko dafa bëgg lu la neex rek, mais loolu moom gëm ko moom yombul. Waaw, ñu ñëw fii. Pa Modou Mbaw nee na père bi ragal naa jox. Waaw, bii liir naa ko, bii liir naa ko. Alal bi yëpp la joxe, ah, sûrement ci troisième femme bi la ko def. Waaw, parce que Coulibaly la grande scène Ndella Absa. Waaw, Ndella Absa, ñaar ñi quoi, ñoom ñaar la quoi, ce sont des sœurs quoi, su ma juumul. Waaw, man nag tur yi jàppaguma ko instant ba tey, baa ngi jàng tur yi. Waaw, Ndella Ngom nee na mais il fallait que mu teew, il fallait que mu teew pour wujju, pour wujj yi xam seen bopp. Ok, loolu nga bëggoon bind quoi, pour wujj yi xam seen bopp, il fallait que mu teew. Si, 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 je suis parfaitement d'accord parce que aussi elles sont un peu autoritaires quoi ci benn côté. You know what I'm saying? Ñoom dañu foog ni ñoo moom nit ñi quoi. Ibrahima Samba, ñetteel bi li mu xam moo bëri. Non, moom kay xam na lu bëri. Est-ce que kayitu kër gi sax nekku turam nekku ci? Yaaw, loolu tamit ak yenn business yi, parce que yéen a ma gën a xam góor tamit. Góor soo leen xool soxnaam si dafa moo ko gën a féete xale fuuf. Soo leen xool soxna su daaw la takk, ah, elle est jeune. Ñu ci bëri ci mag ñi bu ñu takkee xale tamit dañuy bëgg xale bu ñuy nekkal mu leen defal yu neex, di leen ñu koy defal aussi ay cadeau et tout. Est-ce que tamit père bi jëlul vie am yëpp def ko ci ndaw si tamit? Mën naa nekk de. Waaw, parce que Coulibaly nee na Mati coup bi moo dugg, c'est pourquoi elle pleure. Si, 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 coup bee metti, coup bee metti. Mu naan ay père bi daf ma trompé, kenn trompé wu.
Fu mu nekk? Lu tax toogagul fi? Ah, déggoon naa ko tey ci suba bi muy dem di julli jàkka de. Est-ce que tëddaatu?
Ah, dem yee ko ma am la tal ko.
Waaw, xaaral en attendant ma jël.
Papa. Papa. Papa, yeewul s'il te plaît. Papa.
Yeewul ma defaral la sa omelette bi. Kañ nga daan nelaw ba heure bi? Papa, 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 papa yee, papa, foo sonnee yow? Papa, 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 jugal. Gora Gueye, papa, papa, papa yee, papa, papa, réveille-toi yow tamit. Jugal ndekki, papa, jugal. Papa, papa, wuyu ma yow tam, papa, papa. Ndella, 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 kaay yee sama papa, nanguwul yeewu. Maa ngi koy yee depuis sànq, nanguwul yeewu. Yee ko. Lan lay def nii? Ndella, yeewul sama papa. Papa, pourquoi? Lan moo tax yeewuwul? Ah.
Léegi xam nga nan la ñuy def?
Nan lañ Eh, bàyyi ma waay, sama papa kañ la, lan moo ko dal?
ko woo ambulance.
Démb ñoo toogandoo reerandoo.
Waaw, d'accord, defal
Papa yee, réveille-toi, papa. Papa, yeewul. Attends, attends, mën naa ko yee. Xaaral, xaaral, defal naa, calme-toi. Xaaral, attends, waaw, attends, mën naa ko yee. Omelette bi pare na. Omelette bi pare na. Mais qu'est-ce qui se passe? Lan moo tax sama papa nangu yeewu? Lan lay jël yow? Bàyyi ma waay, yow doo yee lii. Bàyyi. Oh, arrête ça waay. Taxawal, taxawal ma yee ko. Waaw.
Calme-toi.
Lan moo dal sama papa? Lan moo tax nanguwul jóg?
Waaw, ñëwul ñu dem.
Lan moo tax danoo juguma comme ça? Papa yee, papa, papa, réveille-toi, s'il te plaît.
Waaw, man nag Choumi, sincèrement, lii laa comprendre quoi. Man lii laa am problème pour comprendre ko quoi. Pourquoi une deuxième fois, encore une fois, Evenprod reyaat beneen nit ci série bi? Ñoom maanaam ni ñuy reyee kilifa yi, ni ñuy reyee borom kër yi, pourquoi quoi? Lan mooy raison bi? Mën naa d'accord sax premier bi, parce que ñëwoon naa aussi pour mel ni ku ci xaw a complaindre tuuti, mais après xalaat naa ci, ma ni mën na nekk, premier épisode bi ñu teel a rey waa ji, comme ça nit ñi xam fan la série bi jëm. Mais démb ba may seetaan affaire bi, man affaire bi dafa maa xaw a yéem quoi. Comment ça fait ñu teel a génne kii gaan bi, you know what I'm saying, ñu génne ko ci série bi nii tamit, alors que moom ci boppam mi ngi woon ci suspense quoi. En fait booy xool si biir kër gii mu nekk, yéen ñëpp xam ngeen ne xaalisu jirim la lekk tamit, xaalisu mère bi la lekk. Léegi moom su deewee nii, léegi lan mooy problème bi? Est-ce que du ndaw si moo ko posone tamit ba mu dee? Loolu tamit leeraluñ ci dara, amul autopsie, amul dara, dee na, suuli nañ ko. Léegi lan moo ko rey quoi? Lan moo rey paa bi? Est-ce que mort naturelle la wala ndax xale bu jigéen bii nii, kii nii dam xaw ma turam, xale bu jigéen bii nii moo ko rey? Sincèrement man affaire bi jaaxal na ma quoi. Evenprod ni ñuy génnee gars yi ci série bi, man j'arrive pas à comprendre.
Xaaral, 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 waaw, bàyyi ma wax sama papa, nanguwul yeewu. Pourquoi nanguwul jóg? Papa, s'il te plaît. Papa, qu'est-ce qui se passe? Lan la? Gora Gueye, yeewul, s'il te plaît. Gora Gueye, yeewul, eh papa, papa, réveille-toi. Pourquoi nanguwul yeewu? Lu tax ñu koy yóbbu? Papa, kaay, kaay.
Yow yaay
Dafa dee. Dafa dee. Attends, laisse-moi tranquille. Gora Gueye, s'il te plaît, réveille-toi, papa. Papa, lan moo la dal? Papa, da ngaa dee. Léegi sa papa dafa la dee. Bijou, xaaral ma yeewu, xaaral, xaaral. Xaaral yeewu, s'il te plaît. Waaw, non, je peux pas, xaaral ma yeewu. Papa, réveille-toi, s'il te plaît, papa. Gora Gueye, man la Absa. Man la Absa, réveille-toi.
Waaw, léegi sama gars yi dañuy avancer séquence bi, dañ koy avancer rek, dañ koy avancer parce que père bi mujj na dee quoi. Affaire boobu nag ça m'a vraiment un peu choqué quoi. Lan moo waral père bi dee nii ba gars yi di ko suuli nii, ñu ngi nii di suuli? Affaire boobu man jaaxal na ma quoi, vraiment.
Alaaji Góor.
Affaire bi ma yéem la, ñu ko teelee génne noonu série bi noonu mu gaaw noonu. Ah, mais nag ñoom ñoo bind seen série, ah, ñoom ñoo xam lu tax.
Góor Gueye, ñu dolli ko ñaan.
Def Fatiha.
Ñu def Fatiha.
Ñetti Ixlaas.
Ñetti Ixlaas.
Bu si nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim.
Bu si nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim.
Tëjee ko salaatul fatiha.
Man de ba fu ñuy mujjee de, ragal naa xale bu jigéen boobu moo ko rey quoi.
Yal na ko Yàlla jéggal.
Parce que gis ngeen xale bu jigéen bi daf ko bañoon quoi, daf ko bañoon gravement. Mais xanaa nit ki bu deewee sax ci yenn conditions yi dinañ ko autopsie sax, autopsie ba xam ndax mort naturel la wala du mort naturel la. Doy na waar.
Yàlla àtte si yërmandeem.
Doy na waar.
Si barke yonente bi. Bismillah.
Waaw, yéeme na, yéeme na.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, léegi sama gars yi, Ñu pause fii. Il paraît dafa mel ni dafa am sama benn abonné bu dugg léegi, mi ngi woote, Soxna Khady, moom laa doon defal live. Xam naa sûrement dafa bëgg participer aussi, wax lu jëm ci épisode bi. Léegi sama gars yi, ñu déglu ko, ñu déglu Soxna Khady fii rek ba xam. Léegi xaar leen ma dugal ko nii rek mu gaaw gaaw laa koy def.
Dégg dégg dégg.
Waaw, Soxna Khady, nuyu naa la. Allo, waaw Soxna Khady, nuyu naa la, nuyu naa la.
Waa Choumi, ça va?
Waaw, ça va bien Soxna Khady, naka mu, yaa ngi si jàmm?
Man daal dama leen a jël en cours de route.
Ah ok.
Waaw, maa la raw, maa la raw mon fils.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Léegi maa ngi nii en live nii sax di def réaction nii quoi.
Choumi, ñi seen dégg Dafa bëri de, man film bii mi ngi may commencé dépassé.
Ah, mi ngi noonu, mi ngi noonu, moom laay wax nii sax léegi, moom laay wax nii léegi, ma ne affaire bi yéeme na.
Maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm mon fils.
Ma ni ko ci yéeme na de, mi ngi nii, moom laa doon wax léegi quoi, ne seen dee yi man affaire bi daf maa jaaxal quoi, pourquoi à chaque fois ñuy rey acteurs yi noonu?
Choumi, ñi seen dégg dafa bëri de, man film bii mi ngi may commencé dépassé.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, mais nag li ngay wax noonu dégguma la quoi, dafa mel dafa bëri bruit tuuti.
Waa Choumi, déggante bi dafa doy waar.
Ok.
Taxawal ma coupé.
Ah, léegi sama gars yi, ñu delluwaat foofu rek. Sama abonné la quoi, sama abonné la, des fois day woote pour participer aussi ci situation yi. Mais mi ngi noonu, moom laa doon wax léegi ne sincèrement dee gi moom, man loolu rek moo ci sama problème. Sincèrement, Evenprod ni ñuy reyee acteurs yi man jaaxal na ma quoi, vraiment affaire bi ma yéem la de.
Yal na ko Yàlla nangu. Ñu doon gese, ñu doon gese du waayam.
Subhanallahu rahman, Yàlla màgg na, fadlun lima yuridu. Yàlla fowul, foluwul, bàyyi leeni caaxaan. Nguur gi yàgg na, moo fay taxaw abada. Ay waay, laaxukaay du fi jóg, mooy borom abada.
Yéeme na ni mu deeyee moom gaaw na lool. Sama mère bi moom la waroon jéem a wax quoi, sama yaay ji woote léegi, Khady Fall, sûrement moom la waroon wax quoi. Ba page mi ngi doon comprendre ci même chose, ne que moom loolu moo koy déranger ni Evenprod di reyee nit ñi, parce que depuis premier épisode de série Bété Bété, première saison bi, mooy ba Soumboulou di génn àdduna, moom affaire boobu sax daf ko def sous le choc quoi. Nee na gars yi dañu xaw a exagérer tuuti quoi. Waaw, moom nag moom yooyu moo koy déranger, li ñuy rey acteurs yi quoi. Waaw, fii moom vraiment comprendre ma quoi, parce que tamit mënoo leen rey ñaari acteurs yoo xamante ne ñoom ñaar ñëpp ay borom kër lañu ci en espace de trois épisodes. Si ñetti épisode, premier épisode bi ngeen rey premier waa ji. Man maa ngi doon kaas sax, maa ngi naan mënoon nañu dawal ay cinq, sept épisodes, après ñu rey ko, ñu xool après, parce que durée diggante bi waa ji doon doxaananteeg troisième femme bi ak aussi yi mu jël, yenn biens yi mu jël def ko ci turam, yooyu yëpp tam mënoon nañu ko woon, mais gars yi dañ ko skip, dañ jékki-jékki rek génn ko ci série bi. Ñu ñëw fii ñuy wax fii kii ni tamit lekk alalu mbooloo, alalu jirim. Ñu waroon leeral lool tamit, ñu jékki-jékki tamit rey ko ci série bi noonu, génne ko. Muy encore une fois beneen suspense boo xamante ne j'arrive pas à comprendre quoi, sincèrement, j'arrive pas à comprendre. Léegi ñu lire fii quelques commentaires fii, ñu lire fii quelques commentaires, ñu lire fii quelques commentaires. Ibrahima Samb nee na paa bi lu ko dal baax na, paa bi li mu def du yoon. Si li mu def du yoon, alalu jirim la dundee quoi, alalu jirim la lekk toog ci. Mais moom ni ñu ko génnee kay moo ma jaaxal man. Waaye ñëw fi Ibou Laye nee na paa bi xaw ma lu muy wax Yàlla. Non si alalu jirim kay ku ko lekk kay sa biir bàmmeel lay commencé, sa biir bàmmeel, sa sukuraat sax lay commencé ba dugg sa bàmmeel. Yee lu yéeme la, alalu jirim lu yéeme la meen, ku ko lekk ku ne yërëm naa la. Ñëw fi Soxna Mbaw, salut, j'ai pas confiance en Ndella. Ah, xam naa sûrement Ndella mooy xale bu jigéen bu may wax quoi, nga xamante ne paa bi rek la bañ. Waaw, sûrement man ba fu ñuy mujjee Ndella génn ci de. Man Choumi, j'en suis sûr, ba fu ñuy mujjee Ndella génnu ci. Ndella ba fu ñuy mujjee am na ñuy demee, you know what I'm saying, moo ko kill sax quoi, parce que mënu woon supporter paa bi. Mais tamit est-ce que bu ko reyee loolu dina leeral pour paa bi génn xaalis bi? Yow déjà yaa ngi lijjanti sa xaalis pour paa bi jox la ko, yow xamuloo xaalis bi fan la ko paa bi jaar la nga rey ko.
Soo ko reyee léegi yow nan ngay mën a jotee ci xaalis bi? Ça aussi lu mat a xalaat la quoi. Yow lu mat a xalaat la. Waaw, Biba nee na en tout cas doy na waar de, mais sa fille joue très bien. Si, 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 moom kay mi ngi mel ni kay ku deful dara, mi ngi mel ni rey ko def ko dara, mais man j'en suis sûr que ni que moo rey paa bi quoi. Parce que nit ki sax ak loo bañ bañ doomu aadama, xanaa bu deewee sax yow ci biir dee bu mu dee yow lu mu bon bon, tu vois, xam nga di nga yëg dara. Mais nit ki dee ba pare yow sentiroo lenn, loolu tamit dafa xaw a yéeme. Waa léegi ñu dégluwaat Soxna Khady. Soxna Khady woote waat na, j'espère que defaraat na léegi situation bu mu nekkoon quoi. Déglu ko fii xool, dafa woote sûrement pour wax opinion am ci sûrement séquence yi nii. Je sais pas, xaw ma lu xew sax, génnaat na quoi. Génnaat na, mais ñu delluwaat ci séquence bi rek. Maa ngi jégalu sama gars yi, soxna si daa bëgg participer quoi, waaw.
Lu metti jaam rek lay dal, waaye jàppal ne maa ngi fi, dégg nga, dinaa la mat ndey, mat la baay.
Maa ngi doog a xam luy wéetaay te amee. Mosuma ko xam parce que Gora Gueye def na tout ba sentiru ma ni sama yaay dafa décédé. Féete na ma fépp. Ñu may xale ba tey fàttaliku ma sax fu ma toogee di yëg ni man dama ñàkk yaay depuis ma juddoo, parce qu'il a tout fait. Man na ma yaay, man ma papa, ba sax romb ko. Dama judd rek sama yaay di gaañu, waxuñu ma sax sama yaay nan la deewee. Man dama jàpp ne rek maa ko rey.
Bu waxati loolu.
Te man sama papa démb ñoo waxtaan, moom balaa muy dee sax nu ndekki ba pare nekk man li ma koy toggal, ma xam ne kii mi ngi ci jàmm, dara dalu ko. Maa moom ñoo toog waxtaan, man la mujjee waxal, te man waxuma ko sax lu ko metti. Man xalaat naa, xool naa, man sama papa jotewuñu dara, kon lan moo tax muy am lu ko metti wala mu may bàyyi di dem pour lan?
Sincèrement man Choumi ba fu ñuy mujjee xale bu jigéen boobu moo ko rey, loolu j'en suis sûr.
Kon man la, man la.
Xale bu jigéen bee ko éliminé.
Yow de nga nekk di bul waxati loolu.
Waaw, léegi ma déglu soxna Khady, déglu soxna Khady. Waaw, maa ngi lay nuyu soxna Khady, naka mu? Yaa may dégg?
Allo, Ma ni deux hypothèses mën na am, deux hypothèses mën na am. Ma ni.
Waaw, maa lay dégg, maa lay dégg soxna.
Bu leen accuser xale bu jigéen bi. Pour le moment c'est, waaw, ma ne c'est très tôt pour ngeen ak maa la raw, ma ne.
Waaw, maa lay dégg.
Parce que xale bu kii.
Waaw, léegi soxna Khady, li xam nu ñuy def léegi, xaaral ma mute la. Léegi soxna Khady, li ngay wax nii dafa am contradiction ci sama audio. Waaw, parce que dafa mel ni que yow si sa côté la quoi. Léegi ni ñuy def mooy da ngay bàyyi ma continuer live bi. Léegi su ma continuer live bi, incha Allah, ba live bi jeex, après nga woote waat ci fin live bi, ñu waxtaan ma ak yow, nga mën a résumer li nga bëggoon wax. Dégg nga? Léegi ci fin live bi après nga woote waat ñu waxtaanee ko.
Ma ne xam nga waa ji dafa jël kayit yi dénk ko xaritam. Est-ce que kooku mënul def lii?
Waaw, c'est bien possible tamit. Li nga wax tam mën na nekk de, mën na am ne xaritam boobu noonu nga xamante ne xam na secret moo ko rey quoi.
Léegi moo tax ma ne leen bu leen accusé gum xale bu jigéen bi.
Si, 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 dëgg la, c'est bien possible. C'est bien possible, mën na nekk. C'est bien possible, mën na nekk.
Dogalam.
Déedéet, man la.
Te bul waxati dangaa wéet.
Man la.
Ndax man maa ngi fi. Xool ma bët bi nga doon xool sa baay. Doo wéet benn yoon te
Ah, mais Gora Gueye kenn la ci man. Kooku kenn mënu ko remplacer. Mooy sama papa, mooy sama yaay. Xoolal, damaa defar omelette, aw ma ko ko lekk.
Ba li ngay def.
Aw ma ko.
Waaw, sincèrement nag sama mère bi li mu wax léegi maa ngi ciy xalaat quoi. C'est que moom nag elle est vraiment inspirée parce que bee passé dimanche bi passé ba may defee ak man live, ñi nekkoon ci live bi yëpp dégg nañ ni que elle est vraiment pertinente. Sincèrement jox na ma sax ay secret ci série Bété Bété yoo xamante ne man Choumi mësuma ko imaginer ci ñi série bi jeexee. Ñu ci bëri si ñun gis nañu série Bété Bété ba muy jeex dafa am suspense bu grave bu ci am, parce que ñu ci bëri dañ doon xaar Père Ndiaga Thiam jël une deuxième femme, xale bu ndaw, su ma juumul maam Codé la tudd.
Mais mère bi, sama yaay ji Khady Fall, ba mu duggee ba page ci live bi, man ak moom interview bi, sincèrement dafa ñëw détaillé ay détails yoo xam ne j'étais vraiment choqué ci moom li mu xalaat ni Evenprod loolu lañ bëgg indi quoi. Sincèrement, lépp lu mu wax nag ci série yi, dama bëgg sama gars yi ngeen koy bàyyi xel, parce que lu ci bëri bu ko waxee noonu lay amee. Waaw, c'est une dame vraiment vraiment pertinente quoi ci ay analyse am.
Aw ma ku ko lekk, kenn du ko lekk. Gora Gueye, man moom lay defaral ndékki chaque jour, mu dem bàyyi ko fi. Lu tax waxuma ba pare, waxtaanu nag man ba pare? Lan la Yàlla, lu tax muy def yi? Lan la?
Bul waxati loolu, yaa ngi weddi Yàlla de.
Déedéet, je veux comprendre rek.
Yaa ngi weddi de.
Il m'a tout appris sauf ça, sauf demam. Jàngal na ma lépp ci moom, sauf mu bàyyi ma man kese ma weet. Gora Gueye jàngalu ma loolu te waxuma woon lii. Nan laay def léegi?
Njaboot nga Yàlla moo.
Gillette Labs Green Bar It releases trapped hairs.
Yéeme na, yéeme na. Situation bi yéeme na sama gars.
Hey, I was gonna say that.
Waaw, lu mën a nekk la rek. Am na ñu ne mais gaan bee moo ko rey sax.
You just need a moment.
Yeah, am na ñu ne mais gaan bee moo ko kill
Self-care has never been this easy.
Loolu sama xel sax mosu ci dem.
Coono àdduna du réer, njaboot nga Yàlla moo la ko jagleel.
Mi ngi nii.
Ci armel waay Ndella.
Ay ma yow fekkee nga kii li ma def ci sama àdduna. Gora Gueye, xamoon nga ni bés bu mel nii de ko am. Gora Gueye.
Mais ay tamit, sincèrement, est-ce que tamit su fekkonte ne moom moo rey paa bi, est-ce que tamit soxna na muy ñëw ci almeeri nii pour complaindre tamit? Mooy premier bi quoi. Li sama mère bi wax léegi, li mère Khady Fall wax léegi, maa ngi koy door a xalaat ne c'est bien possible. Am na nu muy demee, xaritam bu góor boobu moo ko rey, parce que xaritam bu góor bi dafa xam secret bi. Xaritam bu góor bi dafa xam secret bi, sûrement ñoom ñaar bokk nañ ci li ñi doon lekk xaalis bi. Léegi daf ko rey pour am fu mu jaar tamit pour nangu xaalis bi ci moom. Loolu tamit c'est bien possible, parce que bu fekkonte ne xale bu jigéen bi moo ko rey, man gisuma raison bi waral mu rey ko ba pare ñëw ci biir almeeri di jooy nii. Nit ki kay soo ko reyee kay mooy yow li nga bëggoon am nga ko. Sincèrement, soxna Khady, li nga wax noonu maa ngi koy door a bàyyi xel. C'est bien possible quoi, li nga wax mën na nekk.
Ana alal bi la sama yaay joxoon nga jàpp lekk ko, bàyyi ma toroxal ma ci sama àdduna. Gora Gueye, yal na la Yàlla toroxal fi nga tëdd. Gora Gueye, yal na la Yàlla alak. Gora Gueye, bépp bépp suuf buñ la suul, Yàlla na safara sa kaw. Gora Gueye, maa la bañ.
God damn.
Gora Gueye, ana alalu jëriñ bi nga lekk? Yaa bon. Gora Gueye, alal bi lum la jëriñ tey? Xamoon nga ni dinañ la takk jeng la dugal la ci biir suuf. Gora Gueye, yal na la Yàlla alak, yal na la Yàlla lakk ci biir suuf.
Fépp fu la sa papa féete woon, dinaa la fa féete.
God damn, that's crazy, man.
Ndella dina la fa féete. Li ngay wax nii weddi la, te kenn du weddi suñu boroom. Gëmal Yàlla te saa yoo
Yeah, sincèrement, gars yi ni ñu teel a éliminé gars yi bëri na trop. Ah, Biba nee na trop d'émotion dans cette série. Bëri na émotion trop. Ah, début série bi ñu ngi troisième épisode. Evenprod mënoon nañ ko diri ba ci kanam rek, mais liñ ñu joxagum nii dafa bëri quoi ci trois épisodes honnêtement. Fatou Bintou Diaw nee na mais Choumi, série bi commencé nañ ko teg je pense. Ok, si commencé nañ ko teg fan, je mënuma comprendre sa message bi quoi. Lan nga bëgg wax, Fatou Bintou? Waaw, parce que Coulibaly nee na Choumi, pour moi Evenprod dresse le tableau de la série pour la suite. Ok, loolu tam mën na nekk, parce que wax naa ko léegi, nee naa ñoom ñoo biñ seen série, ñoom ñoo gën a xam raison bi waral ñi def li ñu def. Mais ci man c'est un peu intense quoi, dafa xaw a intense tuuti ci sama xalaat, c'est un peu intense. Waaye ñëw fii, Pape Modou Mbow nee na Choumi, série bi pour borom kër yi la, ndax ñu bàyyi seen xel ne la munte def de dee day am, moo tax sa ginnaaw da nga ko war a defar. Si, loolu la ñuy jàngale kay. Sooy xool sax loolu mooy concept série bi, ne nit ku nekk xam nga rek da nga war a defar sa ginnaaw balaa ngay dem quoi. Loolu tamit dañ ko ciy jàngale, parce que boo leen xool tamit borom kër gi ni mu faatoo nii, you know what I'm saying, mun naa ne lu ko neex la def tamit. Li mu nëbbu njabootam dafa bari. Bu ci njëkk rek, yow nga am taam bu sa doom bu góor doon taaw, même sax su fekkente ne, you know what I'm saying, judduwul ci biir buumu sëy, mais toogal ak moom nga wax ko dëgg. Li ci gën a garaaw mooy famille bi, ba ci xale yi ndaw yi ci famille bi ñëpp yëg nañ ko, te moom muy punkalu magum jëm dem am aj ci mu ab dem ba gëm ni ko moom mooy taawu père bi, mosoo ko wax dara. Loolu tamit nan nga koy expliquer sa borom quoi, you know what I'm saying? Soxna Mbow nee na je suis abonné chez mon, c'est mon premier commentaire, c'est travail Souvent 7 heures. Ok, merci soxna, merci soxna Mbaw. Je comprends, xam naa sa liggéey moo la tënk quoi, loolu nga ma bëgg wax. Merci beaucoup, merci aussi ci abonnement bi, merci, merci beaucoup. Ñu ñëw fii, Bassa Coulibaly nee na Ndella tamit sadik na de. Non, dafa am lu ko metti rek, dafa am lu ko metti. Imaginer yow sa papa liggéey li muy liggéey, bàyyi fi alal pour ay doomam, maanaam sa papa, sa yaay am alal, te ku ne xam na ni jigéen moom lu ci bëri lu mu liggéeyal du ko amal boppam. Doonoon une femme battante, liggéey àddunaam, defar ko ba mu baax, lijjanti avenir u doomam, génn àdduna, you know what I'm saying, nga toog ci alal ji. Te tamit comme que situation bi xew na, affaire alal la, est-ce que tamit père bi du moom moo rey mère bi? Mais nag loolu tamit beneen, you know, c'est beneen débat la quoi, parce que amoon na benn séquence boo xamante ne il paraît père bi mi ngi doon expliquer xaritam boobu naan ko que mère bi cancer moo ko rey. Bu dee cancer moo ko rey, sûrement reyu ko quoi, mort naturelle la, mais lu ne mën na xew. Suspense yi dafa teel a bëri ci film bi, man, god damn.
Jógewul ci yow de.
Merci. Yow yaa ngi fi, Ndella mi ngi fi. J'ai besoin de mon papa. Loolu laa wax. Loolu doo ko comprendre de. Ndeysaan. Góor gi jàmbaar la woon de. Jàmbaar la woon. Dinaa toog ma xaar ko. Xam naa dina ñëw. Dinaa ko xaar.
Yéeme na. Yéeme na, yéeme na loolu waaye. Ni ñu reyee gars yi moom daf maa yéem sax. Waaw, mi ngi noonu, il paraît sax fii sax la série bi jeexee. Mais man nag complaindre ma quoi, complaindre ma, critiquer ma, mais dama gis ni que, you know what I'm saying, suspense yi dafa intense quoi, de trop. Série boo xamante ne aussi mi ngi door a commencer, you know what I'm saying, ça m'impressionne un peu quoi, ça m'impressionne un peu sama gars yi. Man daal affaire bi jaaxal na ma nag. Yee, jaaxal na ma trop, ah, jaaxal na ma trop. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV daal man lii laa indi woon pour wax leen ne leen nag képp koo xamante ne aussi da ngay bëgg di dugg sama live pour di def appel vidéo comme mère, comme sama soxna si mère Khady Fall nu mu ko defee léegi, you know what I'm saying, mën na nekk. Man maa lay yónnee lien bi rek, sûrement dama ko yónnee lien bi, ma ko yónnee lien bi, ma la ko yónnee benn yoon, saa boo buggee dugaat ci live bi, même lien bi ngay utiliser rek, doo ma laajaat beneen lien quoi, benn lien kese la. Képp koo xamante ne ça t'intéresse, lien bi intéressé na la pour ngay bëgg di dugg si live yi pour di waxtaan ak Choumi, da nga may bind message ci WhatsApp, laaj ma lien bi, ma yónnee la ko, amul problème. Léegi saa boo buggee participer rek, mën nga cliquer ci lien bi su ma nekkee en direct, waaw, comme ça nga mën a communiquer ak Choumi quoi. Waaw, mi ngi noonu. Di wax tamit mère Khady ne la dégg naa sa message. Waaw, sûrement li nga doon wax noonu, audio bi normalul quoi à 100%, mais nii nii bu fekkente ne tam bëgg nga dugg nii tamit mère Khady pour wax tamit sa xalaat, pour wax ma lan nga xalaat ci li nga bëggoon wax sànq tamit, mën nga woote ma wuyu la balaa may couper live bi, amul benn problème. Waaw, mi ngi noonu. Man daal lii laa xalaatoon quoi. Lire fi commentaire Pa Modou Mbow bi, nee na dëgg la, parce que père bi da ko woowoon di ko wax mbiru Ndella ne mi ngi laajte affaire xaalisu yaayam bi. Si, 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 si. Te si sûrement dafa xam ni bis bu duggee moom tamit day dugg, parce que ñoom ñaar ñoo bokk secret bi, kii day lekk, kii di lekk. Léegi mu xalaat ni que père bi bu ñu demee ba ci biir ba affaire bi sisee, man damay dugg, ma xaar ma éliminer ko. Mën na nekk parce que affaire xaalis la. Waaw, parce que affaire xaalis la quoi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon, ñëwoon tey pour partager ko ak yéen ñi nekkoon ci live bi ñëpp. You know what I'm saying? Di leen wax rek ne leen noonu lay demee quoi à chaque fois sama gars yi. Gis ngeen numéro bi, gis ngeen information yi, fu ngeen ma yónnee message yëpp xam ngeen ko. Waaw, mi ngi noonu, li laa indi woon épisode bi nag. Mun naa ne daal émotion yi, émotion ci dee bi moo ci ëpp quoi. Evenprod na ko wàññi tuuti. Waaw, su ma leen di conseil, loolu laa leen conseil quoi, nañ ko wàññi tuuti pour série bi mën a neex. Sinon bu continuer nii dina dem ba benn moment ñi koy seetaan série bi da leen di soof quoi, doot ñu sawar seetaan ko. Waaw, parce que dañu bombardé gars yi ci trois épisodes yoo xamante ne benn instant doo comprendre sax quoi. Série bi mënoon na daw ba ci kanam tuuti ñu gën a expliquer yenn séquences yi, moo gën ñuy éliminer gars yi noonu quoi tamit. You feel me? Léegi kon xanaa bu ñu éliminer kii, sûrement dañuy éliminer gaan bi nga xamante ne moo lekk xaalisu ëmma, suñu sàcc bi ci biir série bi, ëmma nga xamante ne yaayam dafa néew doole. Il paraît que kooku nga xamante ne moo demoon seeti oustaz Modou Fall, jàpp ma turam, kooku moom moo lekk xaalis waa kër ëmma. Léegi kon xanaa Evenprod tamit dañ koy génn ci série ba. Yéeme na quoi, yéeme na, doy na waar. Waaye lu ci mënti am daal, lu ci mënti am, ñi ngi toog di seetaan rek, ñoom ñoo bind seen série, ñoom ñoo ñu gën a xam li xew. Waaw, Choumi TV di leen wax ne leen sama gars yi mi ngi noonu, lii daal laa indi woon, ñëwoon pour partager ko ak yéen.
You know what I'm saying? Di leen wax ni comme ni ma koy defee à chaque fois, 17h45. Suba nag du ma def live parce que chronique du am. Série Fasema suba lay génn, bu génnee suba jeudi laa ci mën a chronique quoi. Waaw, yéen ñi nga xamante ne nii yéenay door a ñëw ci page bi, sama gars yi, dugg leen ci biir page bi, ngeen bësal ma bouton abonné bi pour jàppale Choumi TV, activer ma cloche notification bi, you know what I'm saying? Comme ça à chaque fois ngeen jot samay news. Yéen ñi demoon ñëwaat, maa ngi leen di remercier encore une fois, di leen wax ni kër gi seen kër la, miin ngeen ko, vous êtes là de bienvenue sama gars yi. Waaw, mi ngi noonu. Choumi di leen jox rendez-vous incha Allah bientôt, d'ici sûrement jeudi 17h45 même heure. Waaw, di leen bëggee lu bari bari doole, leen kontaanee lu bari sama gars yi, di leen wax ni peace and love.